Salaam salaam sama gars yi, maa ngi leen di jaar bu wér, di leen jaajëfal. Moo tey nag maa ñëwaat ci beneen vidéo di wax ci mooy li nga xam ne Père Doudou Wade doon na ko wax tey, mu ne Pastef nekkul première force de l'opposition. Xam naa ne sax après laa koy tontu ci vidéo bi, mais de prime abord dama bëgg wax rek li nga xam ne moom mooy sunu système bi nga xam ne moom mooy gangréner sunu société. Que ne Ousmane Sonko ba muy wax naan système bi dañ koo war a changer, looloo tax ñu doon wax système, parce que système booy xool, c'est pas seulement une personne, c'est pas seulement l'état étatique nu muy formé woo wala affaire yooyu, mais c'est tout un ensemble. Maanaam da ngay changer ci kaw ba ci suuf, maanaam ki ngay teg ci kaw ba ki ngay teg ci suuf, maanaam dañuy am benn lu ñuy jokkalante ba maanaam day am équilibre, day am équilibre, équilibre boo xamante ni Sénégal day tegu ci raay. Te xam nga lu tegu ci raay day neex, parce que ku nekk di nga xam lan mooy sa place ci société bi. Parce que li ma bëgg a wax rek mooy am na vidéo buy circuler depuis 2 jours, nga gis ne policier bi mu ngi néewal doole ki nga xam ne daf koo jàpp, naan kaan damay jël sa moto yóbbu ko par force. Ba pare gaan bi mu ngi naan kaan bindal ma. Mais boo xoolee ci réaction gaan bi, maanaam policier bi daf ko bëgg jaay doole en fait. Te Sénégal loolu dafa war a jeex. Le fekk ngay gis chaque jour policier yi ak gendarme yi ak douanier yi, à chaque fois dañuy jël société bi comme ay larbin en fait, nit ñu tekkiwul dara. Te ñun weesu nañ loolu, weesu nañ vraiment nekk ci société boo xamante ni tekkiwuñu dara, parce que société buy dox, nit ñi ñoo koy doxal. Société buy dox, nit ñi ñoo koy doxal. Parce que économie bi tey jii Sénégal, boo gisee ñu naan Sénégal c'est un pays pauvre, très pauvre, corruption rek a tax ñu gën a nekk ay pauvre, parce que système bi baaxul, système bi moo baaxul. Système boobu la ñu bëgg a changer. Parce que boo gisee ni nit ñi tey jii ci kaw ba ci suuf fu ñu nekk tey, affaire copinage lañ fay def, loo xamante ni ay jokkalante, ay jokkalante, maanaam sax seeni titre, maanaam indil ma ay nit ma neexalee la lii. Macky Sall moo koy jiite chaque jour. Xoolal ce qui est arrivé à Médina Bamba Fall: indil ma ay nit ma def la ministre. Corruption passive yooyu foofu la tàmbalee. Nga xool tey policier bi li muy def noonu yàgg na Sénégal, parce que duñ ne policier yépp ñoo bon, parce que boo xoolee di nga citer un exemple au moins amul yaakaar, xam nga c'est une fierté nationale en fait. Mais boo xoolee am na ñeneen ñu mel noonu ñoo xamante ni ñu ngi ci police, ñoo xamante ni vraiment gàcce ngalaama, parce que ils font leur travail à merveille te kenn déggu leen. Bu ñuy wax policier nag, waxuñu ñi nga xam ne ñoom ñooy def corruption, parce que souvent seen tenue bi ñuy sol da leen di may loo xamante ni dañuy dem ba benn instant dañ naan maa fi ëpp doole à cause seulement tenue bi ñuy sol. Tenue boobu boo ko simmee tey jii, boo toogee sa kër, yàgg sa waa kër yéen a yem benn tenue bi, benn heure nga koy sol, de telle heure à telle heure. Boo wàccee pare nga ci, yaa ngi mel ni mécanicien bi, telle heure à telle heure. Bu wàccee dootul nekk mécanicien, civil normal lay doon, keneen ak keneen. Donc ñun ñëpp dañu war a joxante respect, te corruption baaxul ci dëkk. Li tax sunu koom-koom nekk ci diggante boo xamante ni nii maanaam dund ak dee la. Saa bu ñu xëyee ngay gis nit ñi di dee, nit ñi di feebar. Bu ñu mënulee jënd oto bu baax, bu ñu mënulee recruter ay nit, bu ñu nit ñi di dee ci hôpitaux yi mënuñu leen faj. Xam nga lan moo tax? Corruption rek moo tax. Parce que lii war a dem ci état bi, ay nit ñoo koy jël ne ko furux, ne ko furaax, daal di xëdde lekk ba mu jeex, bàyyi ñëpp. Loolu la ñu wax ne il est temps que mu jeex fi, changer de système. Loolu mooy système bi, système boo xamante ni nii maanaam engrenage bi dafa am suuf, daw bi sax dootul neex. Ñun loolu moo tax société bi mënul avancer, parce que ku nekk yaa ngi mu wan sa morom maa la ëpp doole. Donc du coup boo gisee policiers yi li ñuy def noonu, xam naa ñàkk fibre patriotique moo tax ñuy def loolu, wala dige lu ñu mënul, wala dige lu ñu amul. Parce que souvent aussi dañuy foog ne tenue bi boo ko solee rek yaa yow rey nga, rey nga gaynde gi. Parfois tu as des problèmes comme tout le monde, mais il faut rester digne. Place bi nga toog, am na ñoo xamante ni bëggoon nañ fa toog te tooguñu fa, muy leneen ak leneen, muy gendarme bi, muy douanier bi. Parce que tey da ngay dégg ni nit ñi bu ñuy dem di liggéey sax, da ngay dégg naan woy dama bëgg a nekk douanier. Nekkatuñu douanier parce que ils veulent seulement être douanier, mais seulement privilège yi ñu siy am, li ñuy jàpp, xaalis bi ñu siy gis. Da ngay dégg sax nit naa laan mooy demal defi concours douane parce que moo ëpp xaalis, parce que les gens ne regardent même pas li nga xam ne moom mooy utilité nekk douanier.
Da nga koy def parce que bëggatoo sa dëkk lu bon am fa, bëggatoo sa dëkk drogue dugg fa, bëggatoo sa dëkk ay loo xamante ni day nëxasal dëkk bi, di wàññi koom-koomu réew mi dugg fa. Loolu moom mooy servir son pays. Te yow yaay premier rampant boo xamante ni lu yàqu rek si yow lay commencer. Mais loolu la nit ñi xamul en fait. Te tey jii bu fekkee ne xaalis boobu ngay lekk, ñu lay jox ay 1000 francs, ay 2000, ki la koy jox comme yow mi koy nangu, la plupart du temps yéen a naxasal, yéen a tax tamit police mënu recruter kenn, yéen a tax pour école police mënatul baax, dara mënatul baax. À cause de quoi? Certaines personnes yoo xamante ni ñooy téye affaire bi di ko lekk. Mais nag du ñu bett, parce que lépp loo xamante ni si Macky Sall lay commencer, ça se voit avec les politiques. Da nga koy dégg nag ba si la ñuy commencer sax si avec père Doudou Wade bi nga xam ne maa ngi koy dégg mu naan xam nga ñun waa Pastef nekkuñu force de l'opposition. Xam nga tey, comme li Pape Alé Niang di wax rek, on va pas manquer de respect à nos parents, affaire yooyu noonu, mais dafa ne mag moom bu tëddee di jaaxaan, buy saw du tooy ci kenn, ci boppam lay tooy en fait. De par là rek dama ko bëgg a wax rek que nit moom il faut être très réfléchi. Xam nga am na ñoo xamante ni dañuy gént laa foog yeewooguñu seeni gént. Wala bu fekkee ne da nga bëgg a xàllal yoon dem si Macky Sall, allez-y, la voie est libre, nous on retient personne, parce que ñun fi ñu jëm ragaluñu fa. Te xam nañ ne quoi qu'on puisse faire ou quoi qu'on puisse dire, ñun waa Pastef fi ñu jëm ragaluñu fa, te xam nañ les moyens ak les méthodes pour ñu accéder fa. Te nee nañ la ñun politique bu bees la ñuy indi, indi ñu ay politique de deal, politique ñuy toog di waxtaan suñu biir di ut ay porox ndoll wala affaire yooyu. Ñun partagé wuñu les ressources du Sénégal. Nous voulons que ressources du Sénégal yi mu servir les Sénégalais, nga xam ne Sénégalais yi dañ siy gis seen bopp, ku feebar faju, ku xiif lekk, ku mar naan. Gars yi foofu lañ toll, nekkatuñu ci benn sphère boo xamante ni dañuy ñëw di def ay deal politique. Parce que boo gisee bu doon deal politique rek def nañ ko bu yàgg, wala képp koo xamante ni yaa ngi def deal politique tamit mën nga dem. Ñun on a que ça à faire en fait. Ñun taluñu yooyu. Ñun li ñu tal mooy changer le système, ñi nga xam ne au contraire Sénégal dina ci gis boppam. Ñun foofu lañ toll, foofu lañ toll. Parce que nag boo gisee ne Père Doudou Wade tamit, yow tey bu fekkee ne da ngay dañ la gis si tamit si kii bi nu mu tudd, si inauguration bi, gis nañ nga dem fa, peut-être da nga fa demaloon Père Abdoulaye Wade wala affaire yooyu, di dem di saafonte. On n'en a rien contre. Nit moom fu la neex mën nga dem, mais ñun tey jii ñun waa Pastef, ngeen bëgg ko ngeen bañ ko, Sénégal ñoo fi ne, Sénégal ñoo fi ne. Te loolu lu nekk la, c'est quelque chose boo xamante ni de facto ñun ñoo fi ne. Loolu ku ñemewul Yàlla, ku ñemewul Yàlla ñeme boroomam, di nga xam ne ñun ñoo fi nekk. Te nag liñ fi nekkee du ay wax kese. Nekkuñ ci réseaux sociaux yi di saaga, nekkuñ ci réseaux sociaux yi di xuloo di xeex, parce que ñun li ñuy def c'est un travail de longue haleine. Ñun liggéey bi ñuy def nii dañ see def suñu lépp. Ñun ñooy cotiser pour Sénégal en fait, ñun ñooy def pour Sénégal. Ñun xaaruñu ci Sénégal dara, parce que le Sénégal nous a tout donné. Fayal nañ suñu jàng, am nañ suñu diplôme, am nañ lépp. Tey jii ñun loolu lañu desal Sénégal pour delloo ko. Ça ne sera pas facile, parce que Sénégal ñi ñàkk jom ñoo ëpp ñi am jom. Politiciens yi laay wax de, parce que li leen intérêt mooy seen koll rek fees. Père tey jii nii yéen ñi nga xam ne yéen yor PDS ak yéen nga xam ne yéen yor famille libérale ak ànd leen. Nous voulons que sax ngeen ànd benn yoon, bàyyi leen ngooti ngooti bi te ngeen ànd yéen ñëpp, ñu xam ne yéen a ànd. Bu boobaa dañuy xam ñan la ñuy xeexal, parce que ñun on veut aussi savoir qui sont les amis de la République et ñi nga xam ne tamit ñoo nekk tamit ci opposition bi. Bu boobaa si lay gën a neex ci ñun, parce que xeex ak ñoo xamante ni dañuy nekk sa wet yor seeni arme ba pare, saay boo leen jiitoo sa xel du dal. Non, xeex boobu du neex. Ñun dañu bëgg xam ñan la ñu nekkal en face, te bu boobaa si la ñuy comprendre, si la ñuy comprendre. Jaajëf sama gars yi, maa ngi leen di ziar ba beneen, di leen wax ngeen abonné ci chaîne bi, di leen bëggee bu baax. Jaajëf.